Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala ali sayidina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, yéen a ngi ànd ak seen mbokk Salif Mbacké Kajoor Alaaji Ahmad al Xadim. Ba tey ñun ak yéen ci sunu émission bi ñu commencé woon, mooy Siratul Anbiya, muy jaar-jaar yi yonent yi. Ñu commencé woon xisab yonent Yàlla Aadama alayhi salaam, waaye tamit ñoo ngi doon leeral jagle yi nga xam ne yonent yi rek la ko suñ Borom tabaraka wa taala jagleel. Maanaam ñu ko doon lim keroog ba àggoon ci, waxoon naa ne ab yonent xurriya, maanaam li ñuy wax xurriya muy liberté da koy am. Yonent Yàlla du ko yónni mu nekk ab jaam wala ku ñu moom wala koo xam ne dañ koo yilif, maanaam ba nga xam ne du mën a jot li mission bi. Kon ñoom bokk na ci seeni jagle, yonent du nekkub jaam mukk, waaye ab as gor su set wecc lay doon. Ba tey bokk na ci seeni jagle mooy ñoo gën a mat ci mbindeef yi ci jikko ak ci bind. Loolu Yàllaa leen ko jagleel. Ñoo gën a mat ci jikko, waaye tamit ñoo gën a mat ci bind. Loolu ci seeni jagle la bokk. Maanaam ci wàllu jikko ju rafet, mboolem jikko ju rafet rek ju nit di jikko woo, yonente yi ci ñoom la gën a fekk baax. Mbooleem tamit bindub kaw muy zahir ci cër yu mat ak maanaam lépp, suñ Borom ci ñoom la koy gën a matale. Ba tey tamit bokk na ci seeni jagle mooy julli gi ñuy julli ci ñoom. Maanaam ñu tudd yonente nga ne sallallahu alayhi wa sallam wala nga ne alayhi salaatu wa salaam, loolu ci ñoom lañ koy def. Waaye ku dul ñoom boo ko tuddee da nga naan radiyallahu anhu wala nga ne rahmatullahi alayhi, waaye baati julli yi moom ci yonent rek lañ koy def. Loolu ci seeni jagle la bokk. Bokk na ci seeni jagle ñoom yonent yi mooy daxwatul mustajaaba, mooy dañoo am ñaan goo xam ne suñu Borom da ko nangu. Maanaam yonent lum ñaan Yàlla def ko. Waaw, seeni ñaan luñ ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala def ko. Maanaam seen làmmiñ Yàlla moo ko maanaam dëxëñaale ak ijaaba. Loolu tamit suñu Borom moo leen ko moo ñaale, ci seeni jagle la bokk. Bokk na ci seeni jagle ba tey, yonent Yàlla du ko yónni mukk mu dëkk ci baadiya, muy ci àll, wala yonent bu dëkk ci kaw ga du am. Maanaam yonent yépp ci dëkki taax lañ juddoo, maanaam daal dëkki taax lañu. Maanaam du caagi ne Yàlla day jële kenn ci àll ba ñëw rek yónni ko ci nit ñi, waaye ñi Yàlla di yónni ñëpp ñaare ci dëkk ville yi fa la ñuy bàyyi ko, waaye yonent bu dëkk ci baadiya du am mukk. Ak donte nag loolu jubluwuñ ci suufeel ña nekk ca àll ba wala déet, waaye dañoo bëgg wane na rek ñi Yàlla yónni ñëpp daanaka ci réewi taax lañ mës a juddoo, waaye kenn ku mës a juddoo ci baadiya, réewi àll, ci kaw ka maanaam amut. Bokk na ci seeni jagle ñoom yonent mooy li ñuy wax ixtilaam, mooy gént di sëy, yonent du ko def. Ak donte loolu xilaaf la nag, am na ñoo xam ne dañoo gëm ne dañ koy def, waaye am na ci ñoo xam ne nee nañ yonent du gént di sëy. Ni nga xamee ne nit ki mën naa tëdd, maanaam jinne feeñu ko ci ay nelawam, maanaam mu sëy ak moom, bu yeewoo sangu ci farata. Ab yonent du gént di sëy. Lam yaxtalim xattu Taaha mutlaqan abadan wa ma tasaaba abadan fi mada zamani. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësta gént, maanaam muy gént ni ma ko waxee léegi, mësta bébbali. Loolu ci ay jagleem la bokk. Weñ mësu koo tong, takk ndeeram bu daan dox doo ko gis. Loolu moom ci ay jagle boppam la bokk. Bu masaana ànd ak nit, loo njool njool doo ko sut, bu àndee ku gàtt day tolloog yow. Loolu moom may Yàlla dëgg dëgg. Yonent bi moom daa moom moo gën a mat moom, wa huwa akmalul waraa xalqan wa xuluqan, ni ko Sëriñ Tuubaa wax, moo gën a mat ci jikko ak ci bind. Yonent bi sax pitax yeeg maanaam njanaaw yeeg dàbba yi sax daawuñ ko daw, maam dañ daan ñëw ba tong ci wetam wala mu romb leen te duñ naaw, ndax xamoon guñ ko xamoon ak wormaal guñ ko wormaaloon, sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey tamit tuur ndox, li ñuy wax tuur ndox ci ñun, yonent bi sallam wax nañ ne daawut am jeexital ci moom, maanaam bu ko masaana def ci zahir, boo ñëwee doo gis jeexital ja. Loolu moom ay mayam xëy na danañ ko jagleel buntu moom yonent bi sallam, waaye kon daal gént bokkut ci seeni mbir. Ba tey tamit ru'yaahum xaq, bokk na ci seeni jagle, yonent lu mu gént dëgg la, maanaam lu mu gént da koo gis, waaye bokkut ak suñu gént suma classe gi nga xam ne dañuy reer ba suur këll gént lu ne ñu gént ko, waaye ab yonent lépp lu mu gént rek loola dëgg la lu ko Yàlla war. Kon ba tey tamit xawsa ci seeni jagle la bokk, ak donte loolu nag dañoo xamul ba xam dëgg-dëgg sax na ci ñoom wala déet, waaye bu saxee ci ñoom kon loolu ba tey ci ñoom lay bokk. Xalaa kulli xaalin, loolu seeni jagle la bokk yoo xam ne ab yonent la ko suñu Borom tabaaraka wa taala di jagleel.
Kon yooyu mooy jagle yi nga xam ne nee naa woon dinaa ko jiital ci mbir yonent yi balaa maa commencé dugg nag ci xissa bi yonent Yàlla Aadama alayhi salaam mi nga xam ne mooy abul bashar, mooy bàyyi mbindeef yépp. Bashar nag buñ ko waxee du caagi ne mbindeef yépp, bashar mooy doomu aadama. Waaw, bashar mooy doomu aadama, mooy nit, waaye lu dul nit du bashar. Am ñoom dañ na yëpp ne bashar mbindeef yépp mooy ba ci yépp du jub, waaye bashar aw xeet la. Ni nga xamee ne malaayika yi bu ñu waxee turu malaayika, malaayika yi tegtalewul ne mbindeef yépp la, waaye dafa am maanaam malaaka. Bashar tamit mooy nit, xeet yi demee noonu. Waa léegi balaa ma indi maanaam xissa yonent Yàlla Aadama, damay indi aay yi nga xam ne moom la ci Alxuraan wax. Alxuraan tudd na ko ci ay bërëb yu wuute. Suratul Baqara ñëw na nettali histoire yonent Yàlla Aadama ak Iblis. Suñ borom nettali na ko ci suratu Laxraaf, suñ borom nettali na ko ci suratul Xijri, suñ borom nettali na ko suratul Isra, suñ borom nettali na ko ci suratul Kahfi, nettali na ko ci suratu Taaha muy Taahe, nettali na ko ci suratu Saat. Léegi nag bërëb bu ci nekk insha allahu rabbi buñ fa agsee danañ jéem a xool ni ko mufassiroon yi indee ak jéem koo leeral ba nga xam ne danañ ci mën a jariñ. Kon bu dee fi suñ borom di nettalee histoire yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam ak Iblis, mooy fi commencé ci suñ borom di wax ne: wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaahilun fil ard xalifa qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa naxnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni aclamu ma la taclamuun wa allama aadama lasmaa kullaha thumma aradahum ala almalaikati fa qaala anbi'uuni bi asmaai haula in kuntum saadiqin qaalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim qaala ya aadamu anbihum bi asmaa'ihim falamma anba'ahum bi asmaa'ihim qaala alam aqul lakum inni a'lamu ghayba samaawaati wal ard wa a'lamu ma tubduuna wa ma kuntum taktumuun wa id qulna lil malaa'ikati isjudu li aadama fasajadu illa iblisa abaa wastakbara wa kaana minal kaafiriin wa qulna ya aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kulaa minhaa ragadan haythu shi'tumaa wa laa taqrabaa haadhihi shajarata fatakuunaa mina zaalimiin fa azallahuma shaytaanu anhaa fa axrajahuma mimmaa kaanaa fiihi wa qulnaa ihbituu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiin. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba alayhi innahu huwa tawwaabu rahiim. Qulnaa ihbituu minhaa jamii'an fa immaa yaatiyannakum minnii hudan faman ittaba'a hudaaya falaa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun walladhiina kafaruu wa kadhabuu bi aayaatinaa ulaa'ika ashaabu nnaari hum fiihaa xaaliduun. Kon loolu mooy ci résumé aay yi suñ borom indi ci suratul Baqara di ci nettali maanaam yonent Yàlla Aadama ak digganteem ak Iblis. Kon li may njëkk a leeral mooy suñ borom tabaaraka wa taala laataa muy bind Aadama lan moo xewoon ba noppi. Suñ borom ba laataa muy bind jinne yi, laataa muy bind asamaan ak suuf, moo xamoon ca nam nekke woon tabaaraka wa taala. Waaye li nit ki di njëkk a xam mooy suñ borom amal gi mu amal mbindeef yi ak mu ñàkkoon leen a amal mu ñooyam ci moom képp, jëriñun ko dara, wàññiwun ko dara. Moo tax dañoo wax ni Yàlla bind gi mu bind mbindeef yi ak mu ñàkkoon leen a bind ñooyam képp ci moom, dafa dagan ci moom. Mooy su ko neexoon mu def, su ko neexee mu bàyyi. Ndax am na ñum amalut te bu ko neexoon amal leen, am na ñum amal te bu ko neexoon du leen amal, jëriñun ko dara. Kon Yàlla ko doylu la ci boppam. Loolu la doomu aadama di njëkk a xam. Ni suñ borom waxee ne yéen doomu aadama yëpp bu xolub ku nekk ci yéen ragaloon Yàlla fa dëgg dëgg ragal Yàlla yam, yéen ñëpp ngeen maase def ko, du ma jariñ dara ci sama nguur gi. Waaye yéen ñëpp bu seen xol waase woon, yéen ñëpp kàccoore, loolu du ngeen wàññi dara ci sama nguur gi. Waaye nag suñ borom moo bind doomu aadama teg ko ci kaw suuf ngir teral ko. Wala xad karram naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahr wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Yàlla nee na maa teral doomu aadama, tàggatal ko jéeri jéeg géej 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 jéeri ji, maanaam wërsëgal ko mbooleem xeet yu teey yépp, mbooleem yi dagan yépp te baax ci moom, ma daganal ko ci moom, gënale ko nag ci lu baree bari ci samay mbindeef. Kon loolu teraanga la yoo xam ne Yàlla moo ñu ko teral. Li Yàlla bind yépp doomu aadama moo ko ci gënal, ndax ki gën ci mbindeef yi doomu aadama la, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag wax nañ ne laata suñ borom di bind jinne yi di leen fi indi, suñ borom dafa njëkk a bind asamaan ak suuf ba noppi. Xalaqa samaawaati wal arda fi sittati ayyaam. Suñ borom nee na asamaan ak suuf maa ngi ko bind ci 6 fan. Suñ borom nee na asamaan ak suuf maa ngi ko bind ci 6 fan. Léegi nag suñ borom asamaan la njëkk a bind nag doog a bind suuf. Ñu bari nañ xam loolu, ndax suñ borom dafa wax ne bu ma njëkkoon a bind suuf doog a bind asamaan, ñi gàtt xel dañ naan Yàlla bi mu bind asamaan daa taxaw ci kaw suuf. Waaye Yàlla nee na damaa bind suuf ba noppi, ba mu nekk lu maanaam lu pare, ma lem ko teg ko ne bind asamaan ba noppi nag doog koo tàllal. Mooy wal arda ba'da zalika dahaaha, gannaaw ba ma bindee asamaan ba noppi nag laa tàllal suuf. Kon Yàlla dafa wane ne ko doylu la. Ba mu bindee asamaan ak suuf ba noppi nag, yahudi ne Yàlla ba mu bindee asamaan ak suuf ba noppi dafa sonn, moo tax mu noppalu samedi, maanaam moo tax ñoom ñu jël ko jàppee ko feet. Suñ borom ne leen wa maa massanaa min lughub, bind naa asamaan ak suuf de benn coono daj, waaye ñoom ci seenu réer loolu lañ wax. Waaye Yàlla bi mu bindee asamaan ba noppi bind suuf, wax nañ ne suuf mi ngi ko bind bisub gaaw la Yàlla bind suuf. Bisub altine la suñ borom bind doj yi samp leen ci kaw suuf, mooy wa ilal jibaali kayfa nusibat. Ya doj yi Yàlla samp ci kaw suuf, doj yi rëy yi ngay gis ci kaw suuf yu mag yee mag, suñ borom da ko fee samp ngir mu dëgëral suuf. Moom la Alxuraan di tuddee rawaasiya. Maanaam suñ borom nee na doj yooyu dama ko fee samp ngir mu dëgëral suuf, waaye doj yooyu bu amutoon ci kaw suuf, suuf day rëngi-rëngi. Waaye doj yooyu mi ngi mel ne ay fondement, mi ngi mel ne ki jël pont daaj ko ci dara, lu mel ne nga jël ab cadre wala aw fooy nga daal di koy wékk ci miir bi, boo jëlee ay pont dóor ko ci ba mu dugg da koy gën a téye. Suñ borom nee na xeer yi ma samp ci kaw suuf, lii seen njariñ mooy dama leen a dëgërale suuf ba nga xam ne suuf du mën a yëngat, du mën a baj-baj, lépp loo ko mën a teg mu tegoo ko. Kon suñ borom mi ngi bind doj yi bisub altine, mi ngi maanaam bisub dimanche bokk laa jubla wax, mooy al ahad. Mu ngi bind garab yi maanaam bisub altine, mbooleem xeeti garab yi rek ci kaw suuf suñ borom altine la leen bind, tasaare leen ci kaw suuf, tàndarmaak nen na bak mbooleem xeeti garab yi nga gis ci kaw suuf rek suñ borom altine la ko bind. Bind makruhaat yi, maanaam mooy yi naqari doomu aadama, xeeti jafe-jafe yeeg yooyu, mu bind ko bisub talaata. Ak leer mu bind ko bisub àllarba, leerug Yàlla. Dàbba yi nag muy gaynde yeeg njanaaw yeeg xeet dàbba yépp daal mu daal leen di tasaare bisub alxames la leen fi indi, tasaare leen ci kaw suuf, ci kaw pàkk yi, ku ci nekk jën yi mu dugal leen ci géej gi, ñii mu yóbbu leen ci àll bi, ñii ci nangam. Bisub ajjuma nag ci la bind yonent Yàlla Aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon bisub ajjuma la ci lañ bind seen maam Aadama, diggante takkusaan ak timis, maanaam bisub ajjuma diggante takkusaan ak timis ci la Yàlla bind Aadama. Bisub ajjuma tamit ci la yomal xiyaam, maanaam ci la adduna di tukki. Moo tax bisub ajjuma heure bu ñëwee rek ñi ko xam dëgg dañuy tiit, ndax yonent bi nee na woon ni adduna buy tukki bisub ajjuma lay doon. Kon Aadama ci la ko Yàlla bind, muy bis bu màgg nag, ndax mbooleem bis yi yépp ajjuma ci gën a tedd, moo ci gën a màgg. Léegi nag kon bi suñ borom bindee loolu ba noppi, ginnaaw bi suñ borom bindee loolu ba noppi nag, dafa bind jinne yi nag indi leen ci kaw suuf. Jinne yi ñoo njëkk a dëkk ci kaw suuf si la laataa doomu aadama yi di fi dëkk. Léegi nag jinne yi dëkk nañ ci kaw suuf diir bu toll ne 70,000 at, dëkk nañ ko ci kaw suuf 70,000 at, ñenn ñi ne 60,000 at dëkk nañ ko ci kaw suuf, maanaam ni ñu fi dëkkee ñun doomu aadama yi. Waaye nag dañoo dem ba mu yàgg ñoom seen biir jinne yi ñuy xeex, xëccoo pouvoiru addina ak nguur ak ni dal lu ñu dal ñun doomu aadama yi rek, ba àgg ci nag daan tuurante deret ak rayante ci seen biir. Loola waral suñ borom yebal fi ay malaayika yi nga xam ne ñoo dëkke woon asamaan yi adduna su njëkk si, ñu ñëw dàq jinne yi ci kaw suuf ngir jële leen fi. Biñ leen dàqee jinne yi, ñenn ñi daw dugg ci ili géej gi dëkk fa, ñenn ñi daw dugg ci doj yi. Suuf nag daal di wéet, gàddaay, kenn dëkkatu fi diirub 70,000 at. Suuf dafa gent. Nga xam ne malaaka yi la ko suñ borom dénk ñuy dem ci kaw di jaamu ji, bu noppee ñëwaat di gàddu suuf di dem ak a ñëw. Waaye diirub 70,000 at suuf gàddaay, kenn dëkkatu fi. Ba ni suñ borom nammee yonent Yàlla Aadama ñëw ngir mën a yeesalaat kaw suuf ak war koo dundal ak maanaam xikma bi tax suñ borom sàkk ko ak naka la ko sàkke. Xam naa ne kon bu ñëwaatee incha allahu rabbi danañ jéem a leeral naka la ko suñ borom maanaam wàcce yonent Yàlla Aadama ak ci yenn condition la ko wàccee ak maanaam yi ci aju. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.